Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, Kali, ça va bien.
Alhamdulilah. Dañoo bëgg nga rencontrer ñu lan moo xew. Bu dee Bamba Jigi daf la mës a tëddee, comme ni nga ko expliqué sama WhatsApp, foo xamee Bamba Jigi ak kañ la la def loolu, ak moom ak kan la woon ak fan la woon. Man damay tëj sama micro, nga expliqué nag lu leer, parce que ñun fii ku ñëw dañoo bëgg kuy expliqué loo xam ne ku ko dégg xam ne lii du ay sos. Ñu ngi lay déglu.
D'accord, Kali, ça va, maa ngi leen di nuyu. Ah, looloo Thiès la xewee. Man dama feebaroon. Léegi ma ba ma feebaree, ñu mettre ma en contact avec moom. Léegi may dem, man sama benn ñees moom moomu gunge.
Bu dee da nga am télé foofu, bu dee da nga am télé, wàññil télé bi s'il te plaît. Ñu ngi la koy ñaan, télé wala rajo mu ngi écho fii.
Waaw, d'accord.
Waaw, fay ko nga wax fii clairement. Merci.
Duuti duuti volume.
Merci, ñëwaatal, commencé waatal. Volume télé bi na ko wàññi wala nga déplacé wu, waaw. Sama gars yi, ñu déglu beneen victime. Fu mu ne nii d'autres victimes dinañu génn. Baax na, après ngeen di comprendre. Bisimilah.
Waaw, ma ne man Thiès laa dëkk. Waaje Thiès laa ko xamee. Man dañ maa boole woon ak moom parce que dama feebaroon. Léegi ma feebaree, ma feebar feebar bu yàgg, ma dem hôpital def analyse yëpp, affaire yooyu noonu. Après ñu boole ma ak Bamba Jigi boobu noonu, tudd sax Bamba Jigi, Bamba Jigi sax du turam. Est-ce que comprendre? Abdou la tudd, Abdou Gueye. Léegi ma ba ma demee foofu noonu, ma ànd ak sama benn ñees. Léegi ma ànd ak sama benn ñees, mu ñëw, ñu fekk foofu noonu ay fétiche ak ay yooyu yëpp, ay affaire yu garaaw. Après mu xoolal ma, mu ne sama ñees bi: est-ce que mën nga génn, nga bàyyi ko moom kese, ma waxtaan ak moom. Après sama ñees bi génn. Après sama ñees bi mu génnee noonu, après mu ne: man de xool naa sa feebar, mais feebar bi dañ la koo def. Léegi ci koo def boobu nag, yow man ki la def feebar bi, nu mu def ba rof la feebar bi, man noonu laay def ba dindi feebar bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man boobu presque feebar naa lu mot une année, ba foog naa damay dee, affaire yooyu noonu. Lu ñu amoon yëpp ñun financé nañ ko, def nañu lépp, frais nañ ba desee ñu dara. Léegi man ko wax na ma loolu, man tam ma ne ko waa baax na, ok, loolu amul problème. Léegi mu ne ma kon da ngay quitter chambre bi, dem ci beneen chambre bi. Léegi après ci laa quitté noonu chambre. Léegi chambre boobu na amoon na beneen waay bu fa nekkoon, soi-disant c'est son petit frère. Est-ce que yaa ngi comprendre? Après man tam ma ñëw, mu ne ma tëddal. Amoon na foofu benn lal bu fa nekkoon. Man tam ma tëdd, man comprendre moom comme dafa ne ma yow ki la liggéey demu la liggéey, ñu noonu lañu def ba génn yooyu noonu. Léegi mu ñëw fekk ma fa ak ay butéel ay yu kenn xamul, affaire yooyu noonu, ay sunguf ak yëpp am yu mu def ci ànd cuuraay bi, am ay butéel yu mu def sama bopp bi, sotti nekk ci affaire bi. Maa ngi dégg après moom mu génn dem demaat ci beneen chambre bi fii affaire yi nekk, bagage yi yooyu noonu, di wax, di yuuxu, di wax, di wax, di wax, di xaw ma nag lu muy wax, mais di wax, di wax, di wax. Après mu ne waajooju nekkoon foofu noonu, petit frère am boobu noonu, na dem jëndal ko vin. Léegi kooku dem jëndi vin 1 litre. Maa ngi dégg mu naan ko am jënd 2000 francs bi, nga dem jënd foofu 1 litre vin, nga andi affaire yooyu, vin bi andi affaire yooyu noonu. Léegi ñoom ñu nekk foofu nag di wax seen wax, man comprendre nu ma sax, parce que muy wax ci kaw, mais xaw ma lu muy làkk. Après nag ci la ñëwaat fekkaat ma ci néeg, mu ne ma yaa ngi toog? Ma ne ko waa. Mu ne ma yii yow sa feebar bi yow dafa métti de, lii moom c'est urgent, lii moom il faut ñu dindi la ko vite fait, kooku nu mu la ko dugalee noonu lañ la koy génnele affaire. Mu ne ko waa baax na. Mu ne ma simee ko. Mu ne ko simee ko. Mu ne waa simee ko, parce que dafa am bagage yu ma lay defaral, affaire yooyu noonu. Après man tamit, man boobu feebar naa, sonn naa, xamatuma fu ma nekk. Man tamit simmeeku naa, Kali du ma la ko nëbb, simmeeku naa affaire yooyu. Ma ne ko non, non, pour la. Mu ne ma xanaa yow comprendre, xanaa yow bëggoo wër, xam nga ci ku bëgg a wër rek, affaire yooyu noonu. Après mu tëdd ak man, bu tëdd ak man ba pare am lu mu làkk frère am bi. Mu ne kooku daf ma présenté ko comme frère am, xaw ma ndax ñoo bokk wala bokkuñu. Léegi mu présenté ma kooku noonu comme petit frère am. Kooku tamit ñëw, moom tamit def la même chose. Après ça duré, parce que man yàggaat naa ci néeg bi foofu noonu. Après man ci la sama xel soog di ñëw, ma ne waa yéen la nga may def nii affaire yooyu? Mu ne ma noonu, duggal ci salle de bain bi nga defar, maa ngi ñëwaat, affaire yooyu noonu. Léegi dafa am ay produits, ay sunguf yoo xam ne dama koy mélange ak yooyu noonu, nga def ko sa kanam ak yooyu noonu, booy dem tam dinaa la si jox ak yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais man tamit foofu laa toog ne sax ñëw ma ko wax sax Kali, sama ñees ma àndaloon nee na ma daal faj na la. Ma ne ko waa man faj na ma, am na ñi ma jox affaire yooyu noonu, mais pour dire la vérité moom fajuma, fajaanuma, xaajuma faj, keneen moo ma faj. Naa ay dégg allo, waaw.
Jërëjëf ci sa courage.
Jërëjëf si pour mën a sauver sa yeneeni moroomu jigéen. Mais sa diggante ak sa borom, sa diggante ak Yàlla, est-ce que li ngay wax ni lu dëggu la, sa diggante rek ak sa borom? Parce que man xawma la, Sénégalais yi ngi lay déglu.
Dëgg la, c'est vrai, je te le jure là, alors sur le Saint Coran, sur le Saint Coran là, samay bakkani njaboot, samay bakkan. Am na vocal yi ma la envoyé, mais xam naa gisoo ko ci ba ma lay message noonu ci TikTok bi. Man naa la dama divorcé, am quatre enfants. Je te la tête de mes enfants, li may wax nii dëgg la, li may wax nii fennuma ci.
Loolu fan la woon? Ci këram la woon wala hôtel la woon wala fan la woon?
Déedéet, këram la woon, dafa luwe woon foofu noonu Kër Daago, fi ñu naan Kër Daago Thiès, fi ñu naan Kër Daago, dafa luwe woon.
Mais est-ce que jaawale woo ko? Est-ce que Bamba Tigi bii la? Est-ce que Bamba Jigi bi ngay gis ci TikTok bi, est-ce que sa diggante ak sa borom, say bakkanu doom, est-ce que moom la?
Ñu ñoo bokk benn Thiès, chaque jour ma croisé ko. Ñoo bokk benn Thiès, chaque jour ñu gisante. Ñoo bokk benn
Léegi yow, ba mu ñëwee di tëdd ak yow, est-ce que jëfandikoo na jël ay préservatif wala yooyu tëdd ak yow? Frère am bi tamit, est-ce que jël na préservatif wala noonu la ñëw tëdd ak yow? Maniw bi daanu ci yow noonu la?
Waaw, noonu lañu tëdd ak moom, dafa ñu protéger wuñu.
Sa diggante ak sa borom.
Sama diggante ak sama borom. Sur la tombe, je te le jure, sur la tombe de ma mère, barke Rasulullah, billahi wallahi taala, sur la tombe.
Non, man gëm naa la, soxna si, soxna si, barki alxuraan, alxuraan laa la waatal, barki yonent bi, gëm naa la. Parce que gisuma benn intérêt, man amoo ma lien, xamoo ma, ngay ñëw di waat fii ci sa yaay bu génn àdduna, ngay waat ci bàmmeelam, ngay waat ci say bakkanu doom. Ñi amee xel yépp gëm nañ la. C'est-à-dire lii tey nee naa la victime yi dañoo bëri. Courage bi nga am ak courage bi yeneen jigéen ñi am, na yeneen jigéen ñi nga xam ne ay victime u Bamba Jigi lañu, nañu ñëw ñu leeral, parce que lu mel ni c'est à dénoncer. Ni mu la ko defee noonu la ko defee xale bu jigéen bi barki démb, kiyaa bi ma tegay audio nekk ci TikTok bi, nekk responsable, noonu la ko defee. Am na ko fi wàcc sànq tamit, victime la, dégg nga kooku tamit. Te yow fi nga dëkk yaa ngi Thiès. Kii fi wàcc sànq mu ngi dëkk Scat Urbam la xaw ma Ngor. Beneen xale bu jigéen bi mu ngi dëkk Ndar, kiyaa mu ngi dëkk Dakar. Et y a d'autres victimes. Sénégalais, yeewu leen encore une fois, yéen ñi naan Bamba Jigi seul. Bamba Jigi katt na xale jigéen yu bari ci biir Sénégal, yàq na seen avenir. Yaa xale bu jigéen bi di wax, ku ko dégg xam ne amul moom, sëy na ba am ñeent doom fu mu ne nii, moo tax bëgguloon dugg ci TikTok bi balaa nit ñi di xamee kontam. Mais mu ngi wax ni au voix ngeen di dégg jigéen ay wax, du sama mbokk, man xaw ma ko. Man du ma taal sama TikTok di woo nit ne ko ñëwal nga yàq deru nit, aw ma lu ma siy gagné, barki alxuraanul karim. Kii di wax ni sekkuma ak moom salaamaaleykum, xaw ma ko, billahi wallahi wa taala. C'est-à-dire dañu bëgg éveiller les conscients, parce que barki démb ba xale bu jigéen bi ñëwee ne Bamba Jigi def na ko naka sudul noonu, ma ne ko lan la la def? Mu ne dafa ñëw, mu ne daf may faj, ma fay 110 000, mu ñëw ne day tëdd ak man, ma ne ko setuma. Mu ñëw nekk ak man, jël sama awraam dugal ko sama gémmiñ, daanu sama biir gémmiñ, jël loxom dugal ko samay awra, yàq ma yaxet. Ba mu ñëwee fii ñu bari dañoo weddi. Ci diggante bi Yàlla sunu borom mooy leeral, yeneen victime contacté ma ba ci yow mii, xaw ma la woon, mais yaa ma bind depuis foog naa tey suba nga ma bind, xuma démb. Te am na yeneen victime, am na yeneen victime, barki yonent bi, am na yeneen jigéen yu ma bind démb: "Kali, je suis victime de Bamba Jigi", barki salatul fatiha, billahi wallahi wa taala. Kon loolu mooy Bamba Jigi bi poson la ci biir Sénégal. Loolu mooy Bamba Jigi bi état bu Sénégal war na jóg entendre ñii ñëpp, ñoo xam ne ñii ñëpp mënuñu fenandoo, parce que am na sëriñ yu bari tey jàpp nañ leen Sénégal, soi-disant sëriñ, nii lañ leen jàppee. Parce que benn bu doon benn nit a ñëw sax, ñu ne peut-être day accusé, mais 10 jigéen ñëwandoo, ku ci nekk di témoin, ñëpp xam nañ ne loolu procureur il faut mu jël ci ay matuwaayam. Yàlla xam na ne ni may wax nii. Saa Touba bu Modou Lo, dinaa tudd turam, na ma baal. Saa Touba bu Modou Lo woo na ma démb 20 appel, ci ngoon si laa ko mujj décroché. Mu ne ma benn nit bu jege Bamba Jigi moo ko woo, parce que Saa Touba sama xarit la. Mu ne pour ñaan intervention pour Kaliphone na arrêté live yi, sinon Bamba Jigi du baaxle. Barki alxuraan, Saa Touba du weddi loolu. Saa Touba bii di ànd ak Modou Lo du weddi loolu. Sañu ma ko tamit di sosal nit yu jege. Woo ne ko yow Kali de sa gaañ la, woo ko nga bàyyi mu sedd, ñu jox ko ñaata mu bàyyi mu sedd. Barki alxuraanul karim, bu fekkee du dëgg, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad, Saa Touba du génn benn TikTok ne Kaliphone waxul dëgg. Il m'a appelé, ay audio ma ngi fii.
Saa Touba ne bu doon Bamba Jigi moom du si intervenir, mais ay nitu Bamba Jigi ñoo ko woo ne ko woowal ñu Kaliphone, même bu dee am na lu mu soxla ñun ñu jox ko ko. Soxlawuma 100 francs Bamba Jigi ku jóge si Bamba Jigi. Association la de malfaiteurs. Man bu ma soxloon xaalis damay woo Bamba Jigi ne ko boo ma joxul mu yàqu. Loolu ku ma xamul dootoo ma xam. Man awma pour ñëw fi ne dama yàq Bamba Jigi. Man dama bëgg luy defar suñu société ñu siy dox. Bu amee ñu ñëw nekk ay victime ci benn affaire, ñu ñëw ñu fësal ko. Bu ko defee ñeneen ñi mu dalagul mu bañ leen a dal. Loolu mooy alerte, loolu mooy bëgg sa askan. Mais gis naa démb ba léegi ay kaña, ay xaj taxaw ci TikTok bi: Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa añaane Bamba Jigi. Man lu may añaane Bamba Jigi? Bamba Jigi musul teg tànkam Europe. Bamba Jigi diggante Thiès lay taxawaalu ak Ngor ak Cité Mixta. Dubaay musu faa dem, Tëngéej musu fa romb. Oto amul, jabar amul, doom. Jàpp xale yi jigéen ñi di tëddee. Man kooku lu ma koy soxore? Kon yéen vous n'avez pas, xamu leen kuy Kaliphone. Kon man bu may soxore, damay soxore nit koo xam ne tabax na 30 immeuble, ma soxore ko, wala nekk multimilliardaire. Même kooku sax exemple laa la jox, du ma ko soxore. Wax exemple laa la jox. Bu ma demoon bay soxore, damay soxore ku tabax 30 immeuble wala nekk multimilliardaire. Sëgam kooku laal di jëntiwul du Bamba Jigi bi nga xam ne amul sax cag-cag. Man xam nga kan laa soxore? Ku ma gën a jege Yàlla, koo xam ne bu waxee alxuraan baat ba nga dégg ko ba jooy. Man kooku laa iñaane. Lu tax man mënaguma loolu? Mais du beneen bindeef ci kaw suuf. Bamba Jigi ku ko xool xam ne sunu borom mu ngi koy mbugal te deewagul. Ngeen war a nekk ay nit. Te nee naa leen live bi dinaa ko tëggaat, parce que nii nii dama ñëwoon rek benn programme, kenn musuma xam live heure bi. Man sama live guddi la fekk ñëpp wàcc. Ñii ñëpp dinaa leen invité waat ak teg yeneen audio ak d'autres preuves. Soxna si, ba léegi bu dee bëgg nga ñu expliquer ba léegi si Bamba Jigi, expliquer say moroomu jigéen ak lay déglu.
Gis nga Kale, gis nga ñooñu toog noonu, xale góor yooyu di ko fréquenté yëpp, ñoom ñëpp ñoo yem. Gis nga ñooñu ñëpp boo fa demee ku nekk suuf. Man comprendre mu woon début bi, parce que man du ma la nëbb, joxoon naa ne sama numéro, mais après ku nekk après da ngay dellu di ma woo ci suuf pour di ma invité. Te man déjà man li ma fa si biir rek doy na sek. Ñaata woon Yàlla teg fa samay tànk, xalaatuma ko sama ngiiru dund. Te pourtant chaque jour maa ngi croisé ak moom fii di Thiès gii di, waaye damaa noppi rek, waxuma ko dara. Mais Yàlla baax na, instant yi keneen fañ na ma, wér naa, macha Allah, maa ngi ko toog uf sama njaboot, Yàlla baax na.
Ok, kon yow feebar moo taxoon nga demoon ci moom. Te ba nga demee ci moom it, maa ngi dégg nga wax ay waxu vin, maanaam jigéen ñu bari témoigner. Est-ce que loolu yooyu it mën nga ko témoigner?
Bien sûr, dëgg la, day naan, day tux, te balaa moo ñëw si yow day naan ba doxam fu mu ne tux ba xasaw xunu, soog lay approché def la li mu lay def. Loolu moom dëgg la, ñoom ñëppay naan, dañuy naan, dañuy tux.
Waaw, léegi nit kuy naan, nit kuy naan sàngara, nit kuy tox yàmba, kooku lan la mën a ñaan Yàlla, Yàlla nangu? Arnaqueur la. Ay nit yuy def lu bon la ñu ci biir Sénégal, ñu war a dagg seen tànk, yoon teg leen loxo, ñu dee ci kaso bi. Ngeen bëgg taxaw noonu ay Bamba ci gisal ay moo ñu jox coupe bi. Kooku dafa mën a ñaan Yàlla luy andi coupe? Naankatu sàngara, tuxkatu yàmba, Faatiha bu jóg mënu ko.
Joxul coupe bi kenn.
Xam nga ni soxna sii di wax nii tey bu toogee si moo ñaanal Sénégal te moom mu def ko lu mu koy def. Dégg ngeen lu mu wax, Bamba Jigi def ko tëddee, keneen ki tëddee ko en même jour. Est-ce que benn heure bi la, benn jour bi la, wala le lendemain bi la?
Si, non, lépp ci moment boobu la. Moom ba mu paree la làkk waa jooju noonu, kooku tamit ñëw aussi. Kooku sax moom xawoon naa bañ genre yooyu noonu, mais moom après dafa mujjee nangu di ko gëmloo ne naan non, dama rek man après naa la am benn garab bu ma lay jox, dara du la ci fekk. Mu wax loolu waa jooju noonu, soi-disant petit frère am boobu noonu, loolu la ko wax.
Mais yow ba Bamba Jigi di tëdd ak yow, lan la la wax ba tëdd ak yow? Yow boobu yaa ngi ànd ak sa xel, yaa ko ubbil say tànk, wala qu'est-ce qui s'est passé ba yow tamit mu ñëw solul préservatif, solul dara, nga nekk magum jëmm? Parce que yow faju bi moo la gënaloon rek, mu nga gëm wër daal moo la gënaloon, moo tax nga jox sa bañe bi yow.
Waaw, wér boobu tëdd naa lu mat une année, feebar naa ko kali. Man ñu ne ma demal foofu, foofu boo demee di nga tane. Man wër rek laa doon gis moment boobu noonu, yaa ngi comprendre? Moo tax ba mu ñëwee noonu mu ne ma dañ laa roof feebar bi, te ki la ko roof ni mu ñu def ba dugal la feebar bi noonu laa koy def, parce que par exemple sama rival la def ma ne exemple sama rival man moo ma def loolu, pour nga comprendre situation bi. Kon moo tax noonu rek la mën a def tam pour génne li mu def ci man, parce que yaa ngi comprendre, noonu la fa demee.
Bu ma juumul kon jamono yooyu yow yaa ngi doon sëy, yaa ngi amoon sa borom kër bon ba muy tëdd ak yow.
Déedéet.
Non, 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 bul sàcc film bi. Booy wax rek sa diggante ak sa borom, parce que dama dégg nga ne sa rival moo la ko def. Sa diggante ak sa borom rek. Même bu dee xaara, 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 même bu dee def nga ko, xëy na après nga tuub, Yàlla mën na la jégal. Bu ma déggee li nga wax léegi, day mel ni ak sa borom kër ak say doom, bu dee rek dëgg la sunu borom bëgg.
Non, boobu divorcé naa, boobu divorcé naa, mais amoon naa, dama amoon benn copain. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi copain boobu noonu dama ko mosoon a présenté sama benn mbokk. Léegi nag après sama copain boobu mosoon na ñëw ba proposer un mariage ba ñu nekk ci préparatif yi et tout. Léegi affaire bi def retournement de situation. De mu def retournement de situation, man dama jig saa rek commencé di feebar. Léegi damay feebaree noonu, nekkate sama copain boobu noonu ak sama mbokk boobu noonu, nekkate ñoom léegi ñoo ngi génn ci suuf. Li ma durant li ma feebar, man talatuma copain boobu. Léegi ñaxate après nag, soi-disant moo fa demee ci la ma waxee ne ah, li ma dal nii kooku moom ko def, xale bu jigéen boobu noonu, pour nga comprendre, boobu nekkatuma woon ci parce que
Ok, léegi ba nga divorcé, nga am sa copain, am nga ci plein droit pour amaat jëkkër, mën nga am sa copain, ngeen di génn pour mën a marié wu en attendant, loolu duñ la ko bañal. Mais après léegi nga seet ci Bamba Jigi, nga dugg ci néeg bi, Bamba Jigi summi la, nga summeeku comme ni nga ko waxee léegi, nga ne Kali duma la fen, summeeku naa. Yow yaa summi sa bopp wala moom moo la summi?
Non, man maa summi sama bopp.
Mais moom moo la laaj nga summeeku?
Waaw.
Ok, léegi moom muy tëdd ak yow, ba muy tëdd ak yow, mu ngi la doon neex?
Déedéet, déedéet, man taluma ko woon sax parce que dama feebaroon, taluma woon yooyu sax.
Dala gëmloo ni daal foog mu tëdd ak yow, bu ko defee feebar bi nekk si yow mu dëñ.
Waaw.
Et pourquoi pas yow it nga ne ko déedéet, man bu loolu jaralu ma, kon na ma feebar bi rey? Lan moo tax réagir loolu yow?
Kalima, moment boobu mooy li ma la wax ne mu rek laa gisoo. Moment boobu sonn naa, feebar naa, may lox, xaw ma lan moo ma dal. Du poids boo gisee su ma la waxul dama feebar, doo xam ne dama feebar, mais ma xam naa au fond de moi feebar naa. Une année maa ngi ko tëdd di ko faju, gisuma garab et tout.
Ok, j'ai compris, parce que yow daal jàpp nga ni daal heure boobu comme dig na la ne daal dina la faj bu tëddeek yow, jàpp nga ni peut-être du la yàqal dara, faj bi daal, wër bi daal la gënal. Ok, léegi ba mu tëddeek yow, def ak yow quelque temps, après dafa woo beneen gaayen bi ne ñëwal tëdd ak kii. Yow sa réaction boobu lan la woon tamit? Bañoo woon tamit wala qu'est-ce qui s'est passé?
Si, bañoon naa, bañoon naa, parce que moom franchement déjà il m'a dégoûté. Boobu mu ngi tox ba xeeñ xasaw, naan kenn xamul lu muy nuru. Léegi moom ba mu paree, waa ji doon boobu mu ngi toog ci beneen chambre bi, mu woo kooku noonu, kooku ñëw, mu wax ko, kooku naan ko déedéet, noo xam nga man yii nii, mu ne ko noonu garaawul, li nekk ci moom na génn rek. Man boo paree, man am na yeneen sangat yow yu ma lay jox yow en personne, boo ko sangoo dara du la dal. Wax loolu noonu kooku, parce que kooku petit frère la ma ko présenté woon. Léegi nag après kooku tamit ci la ñëw, man sax j'ai insisté, man ne yéen lii lu mu doon ni, yow ki nga tëdd may ta nga bu ma tëddee, mais yéen lii lu mu doon ni, mu ne ah, lépp ci cadre faj bi rek, dañ lay faj. Ma ñàkk pexe moo koy def parce que j'ai pas le choix, parce que man sonn naa instant yi nii, sama waa kër yi jaaxle na, sama yaay jaaxle na, sama njaboot yi jaaxle na, affaire yooyu noonu, yaa ngi comprendre.
D'accord.
Après nag su ma paree nag.
Léegi est-ce que tey boo demoon police ne la kaay woon ñu ban néeg la woon, est-ce que tey di nga xam fan la, ban néeg la, ban lal la ak yooyu? Est-ce que tey ku la yóbbu woon ne la kaay woon ñu fan la la doon tëddee, fan la la dugal, est-ce que yow tey ànd nga ak sa xel, xam nga ban kër la?
Bien sûr, bu baax.
Fan la? Si Dakar la wala nga ne Thiès la?
Non, Thiès la, Thiès la.
Ban quartier la ci Thiès?
Man Thiessoise la.
D'accord. Léegi da nga bëgg leeral daal sénégalais yi sa diggante ak sa borom. Kon Bamba Jigi bi du sëriñ, du fajkat, profiteur la comme sa yeneen moromu jigéen luñ fi doog a wax.
Profiteur la, violeur la, fenkat la, naankat la, mandikat la, tuxkatu yàmba la.
Et li mu waxoon dina la faj, wéeroo ci bon?
Déedéet, wéruma ci de, fa dëgg Yàlla fajuma.
D'accord, jërëjëf. Xam naa ni incha Allah, comme ni ma ko waxee, am na yeneen jigéen ñu bari def na leen ko. Xëy na yéen après di ngeen xool nu ngeen defee groupe seen biir, am ñu leen dimbali, ngeen mën ko porter plainte, parce que kii wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yëpp dinañ ñëw jàppale leen, parce que bu doon benn nit loo ko def sax wala ñaar à la rigueur, mais yow victime nga. Amagum nañu cinq victimes ak ñeneen ñoo xam ne peut-être li nga osé ñëw toog ci live wax ko pour leeral, xam na peut-être dañu naan xëy na dinañ ma woo ci suuf mu bañ a ñëw ci live. Donc ma bàyyi la nga wax sa dernier mot.
Xam nga tax ma osé lii? Bëgguma ko ci wax sama, il faut ma wax ko, parce que fu ma taseeg moom ci dëkk bi, duma la ko nëbb kali, daf may wax fu ma fekk si ko fu mu nekk, daf may bëgg invité. Est-ce que yaa comprendre situation bi?
Voilà, ba fi ma déménager nii, fi ma déménager nii, yàggul dara. Fekk dama déménager par exemple quelque temps, ma génn tase ak moom noonu, moom nekk ci benn oto 4x4, am na ay góor kese, ñu tase sur la route, affaire yooyu noonu. Benn événement, mu ne ma léegi teta ma fi nga dëkk, man su ma ñëwee dinaa la may xaalis yu bëri, après on va passer la nuit ensemble. Faale wu ma ko. Chaque fois nag nii la may def, parce que man Thiès laa dëkk, dañuy moo coupe du monde bee ko yóbbu Dakar de, mais dëkkul Dakar, dëkkoon na ay Dakar parce que fa la amoon jabaram, premier jabaram bi mu divorcé foofu la. Après ci la jógee Dakar ñëw dëkk si fii Thiès, mais coupe du monde bi rek moo ko yóbbu woon Dakar, mais Thiès la dëkk, fii lay ñibbisiwaat ay mais.
D'accord, xam naa dafa am appel, après dinañ déggante waat, dafa am appel.
Affaire yooyu noonu.
Waaw. Ok, léegi ma bàyyi la rek nga wax sa dernier mot pour xale yi jigéen ñi di la déglu te demaguñu ci moom, loo leen di wax?
Waaw, ñu maytu rek, ñu maytu rek. Xam nga man ko ne xawma ko ci TikTok bi, man dañ maa booleeg moom te gis nga ni ma def. Kon mii ci TikTok bi mi ak képp ku ñu mënta boole rek, def leen attention, def leen attention.
D'accord, jërëjëf.
Parce que ku nekk nga war a jox confiance.
Merci beaucoup, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Jërëjëf, merci.
Ah, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci. Mbokk yi, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, beneen victime, parce que barki démb am na ko fi ñëw ne dafa feebaroon, mu dem ci waa ji tuddee Bamba Jigi boppam. Bamba Jigi ne da koy faj. Bi mu demee ba foofu, fay na 110 000 francs. Mu dem, Bamba Jigi ne ko summil sa slip, mu summi slipam. Bamba Jigi ñëw ne day tëdd ak moom. Xale bu jigéen bi bañ, ne dafa gis ay réglam. Bamba Jigi ne bu dee loolu la, kon xaaral ma jël sama awra dugal ko sa géeb bi ma daanoo laay mën a jël pour faj la. Xale bu jigéen bi toog, Bamba Jigi jël awraam dugal ko ci gémmiñam ba Bamba Jigi daanu ci gémmiñ ki, jël ay loxoom teg ko ci ay weenam. Xale bu jigéen barki dem la ñëw fii si live bi expliqué ma. Ma gis Sénégal yi bëri seen réaction mooy Kaliphone Sall bàyyil yàq nit. Ana yàq nit foofu? Est-ce que nit bëgg na yaayam dem Bamba Jigi def ko loolu? Est-ce que nit bëgg na sëram dem Bamba Jigi def ko loolu? Est-ce que nit bëgg na doomam dem Bamba Jigi def ko loolu? Est-ce que nit bëgg na Bamba jarbaatam dem Bamba Jigi def ko loolu? Loolu moo tax ma taxaw fii di wax mu arrêté te na état jël responsabilité am. Wax naa leen ko sànq ci biir wax, kii moo ma mujj contacté démb si guddi. Wan naa leen ko sànq, kii moo ma mujj contacté démb si guddi mooy Kia Saliou. Compte TikTok am mu ngi ci 600 000 abonnés, 600 000 abonnés. Kia a ngi nii, kii magum jëmm la, mu ngi nii salle entraînement. Kii amul benn haine pour haine Bamba Jigi pour ñëw fii di ko fenal. Mu ngi nii, kii contacté na ma. Pour yéen ñi doog a ñëw, dam leen di tagal audio sama discussion man ak Kia, lan la wax, ngeen déglu attentivement. Pour yéen ñi doon naan Kaliphone dafa bañ Bamba Jigi, Kaliphone dafa soxor, Kia bi yéen elle a 600 000 abonnés. Kii du xaritu Kaliphone ba mu ñëw di comploter Kaliphone. Kii ku ko xam-xam ne day dem ci làmb yi, boutique am la yor di jaay, mu ngi ci TikTok bi, xam ngeen ko. Kia du ma ko fenal. Déglu leen Kia lu mu wax ci Bamba Jigi pour yéen ñi doog a ñëw. Yéen ñi doog a ñëw, déglu leen lan la Kia wax ak Bamba Jigi. Pour yéen ñi doon weddi naan Bamba Jigi sël, Bamba Jigi ku baax la, bàyyi leen yàq nit, Kaliphone da ngeen a soxor. Déglu leen Kia, xëy na Kia moo gën a soxor ñëpp. Déglu leen. Jigéen bi doon woote léegi Thiès la woote, Kia mu ngi Dakar, kii woote barki dem Ndar. Déglu leen lu Kia wax.
Baax, di nga liggéey, di nga jaay. Léegi ma jox ko 300 000. Mu defaral ma, jox ma benn sangat, ma dem. Après mu ñëwaat fa, mu ne ma léegi am beneen waay bu mu nekk fa, kooku comme li muy def lay def. Mu ne il faut.
Day liggéey kooku.
Kooku xaritam la, kooku est-ce que ñibbiwul Gàmbi sax? Kooku daa mel ni ñibbi na Gàmbi.
Ok.
Mu ne ma léegi da ngay ñëw, mu ne ma liñ la def moo tax sa mbir yëpp taxaw, loo jaay du jar, ba pare góor moo la ko def.
Kan moo kii dem Gambie wala waa ji Bamba xaw ma?
Bu waajee ko wax Bamba ka ne defaral kii, après maa ngi ñëw.
Ok.
Léegi mu ne waa ji mu ne léegi man pour loolu dañ sama yaram, il faut man ma tëdd ak moom. Su ma tëddee ak moom léegi sama ndox man moom jox ma ko, ma takk ko.
Bu ko defee lépp lu, waaw, lépp lu nekk sama yaram.
Kan moo ne day tëdd ak yow, Bamba Tigi wala beneen waa ji?
Waa ji après Bamba Tigi dafa ñëw confirmer waat loolu.
Waa ji moo doon wax nga tëdd ak moom, mooy kii nga ne dem na.
Waaw, kii Bamba Tigi boole maax moom.
Ok.
Léegi après ma bañ, ma ni ko loolu du ma ko def, alalu àdduna jaraluma ko, barke kaamilu alxuraan maam yàlla. Yàlla na ma yàlla rey ma dee si guddi gi. Sama yaay rek laa dese, moom laa am. Kon yàlla na ko yàlla jël bisu tay bi, ajjuma bi. Léegi ma bañ, ma dem Bamba wax, après moom mu génn, waa ji génn, Bamba woo ma. Ma ñëw, ma ne ko waa ji de lii la ma expliqué ak lii. Moom mu ñëw ne non, loolu peut-être am na lu mu wax bambara bu mu wax ba lu mu wax jinne yi. Bambara bi wax ba mu pare. Après mu dem, xawma man ma génn. Après ñoom xawma lu ñu waxante, ma ñëw, Bamba wax ma la même chose, ne ma da ngay simmeeku ba ni la sa ndey juree woon.
Bamba Tigi wax na loolu.
Waaw. Mu ne ma da ngay simmeeku ni la sa ndey juree woon, nga ubbeeku, nga ŋaayeeku, taxaw to fuq ci galañ yi, jalañ yi. Ma ne ko pour lan lool? Mu ne ma waaw, parce que lii ñuy defar nii dañ koy jël dugal kas dem sama kanam. Mu ne ma boo simmeeku après di nga xool ne ma ne ko du ma ko def. Mu am lu mu jàpp ne ma simmeekul, boo simmeekoo bëgg ma baaraam, ne ma boo simmeekoo dañ koy jël dugal ka sa kanam, te sama loxo mu koy dugal sama kanam. Ne ko yàlla tere. Ma ne ko bii liggéey ban façon liggéey la?
Loolu fan la woon?
Fi muy liggéeyee.
Mooy Ngor wala beneen? Parce que am bu ko gel bi dem Ngor la.
Ngor. Du Ngor, fii la, Brioche Dorée, kii fii kii bi nekk, nu mu tuddati, Brioche Dorée Grand Yoff bi.
Scat Urbam, HLM Grand Yoff.
Waaw, nekk benn kër bu mu luyewaat foofu.
Mooy fi ñu naan wetu dibiteri yi Colobane fay xaw ma nag.
Déedéet, boobu bokkul. Foofu lañ ko njëkkoon a fekk.
Ne ma wetu dibiteri Colobane fay wetu.
Waaw, foofu am na. Waaw, foofu am na ci côté kaay naan bi. Foofu la njëkkoon, foofu tamit dafay liggéey.
Parce que am na keneen ku ma woo tey, même chose la ma wax, nee na wetu kaay naan bi foofu la nekk, xaw ma man xaw ma.
Waaw, wetu dibiteri Koromak Fay bi, man booy bi ma booleeg moom foofu lañ ko njëkkoon fekk, maag booy bi.
Ok.
Après ñu jugewaat foofu, mu ne nañ ko fekk fële, maag ba tey maag booy bi ñoo ànd, booy bu góor bi. Booy bu góor bi nag suba ba tey mi ngi si topp pour mu jox ma sama xaalis, ndax buggul ma wax leen ko, buggul ma wax dara. Léegi ma bañ, ma génn, mu mer, mu mer bu futt, ne ma non, jinne yi buñ lay liggéeyal pour sa liggéey di dox nga lii. Ma ne ko lii amul fenn, daa dee génn ba si. Waaw, wax ko, nga wax ko booy bi.
Maanaam moom dafa la bëggoon jël ay loxoom dugal ko sa biir awra daal, genre yooyu da ko dem.
Waaw, dañu naa simmeeku comme ni sama nday juree woon. Ma ne ko du ma ko def.
Loolu kañ
Mu ne ma xool bërkaati. Appelu laayeen yi. Waaw, bi ne suba la appelu laayeen yi la woon. Ma ni kii, ma ni ki ma booleeg moom, ma génn wax ko booy bi ma boole woon ak moom, ne ma fii bu fi ñëwati. Mu ne ma wala bu la woowee booy ñëw nga ànd ak man. Mu ne ma wala booy ñëw nga ànd ak man. Ma ne ko waa baax na. Léegi nag booy bi tey bi ma démb nag bi ma gisee vidéo yi yow nga wax laa ko jël, booy bi envoyé ko ko. Après ceddo am na, ceddo beneen keneen ku nekk gisoo dafa envoyé vidéo yi ñu ko doon defal ak ñoom dañ ko supprimer.
Ah, mooy ñi ko doon defaral publicité yi.
Waaw, ceddo dugal.
Supprimer vidéo yi ci TikTok bi.
Supprimer nañ yëpp.
Naa dégg naa ñi ko doon defaral promotion yëpp daw nañu génn.
Daw nan parce que ceddo bi ma ko waxee ak mu après mu gis yow nga def vidéo la ni kon kii li mu doon wax dëgg la. Waaw, mu ne kii kon li mu doon wax dëgg, ndax man kenn xamuma si fen, man ñëpp a ma xam, kenn xamuma si fen te lu ñàkk fay te mu kenn musuma dégg si coowu réseaux sociaux.
Ceddo boobu fu mu nekk TikTok, si TikTok lay def ay vidéo.
Waaw, ay vidéo boo duggee nga bind ceddo nga xool, supprimer vidéo mi yëpp, mi ngi def live instant bi.
Ma bi ma ko si affaire bi lay wala waxu si?
Non, waxul si loolu de. Kooku kay nee na ma kii pare naa si moom, du ma wax kii kay doy na sëkk. Supprimer ay vidéo.
Doon def promotion Bamba Tigui bi quoi, naan Bamba Tigui sëriñ la genre quoi.
Waaw, di ko defal ay vidéo ñu gëm ko, mais après man bu ma ko waxee loolu la kooku ne bana ko.
Ah, yow waxoon nga ko, expliqué ko kii nii la.
Kii de lii la ma wax ak lii mu ne ma
Dama yow tey gis yenn commentaire sénégalais yi naan ay Kaliphone dañoo soxor, yàq nit la ñu bëgg. Xam nga nit ñi dañ leen di yee, ñoom ñi ñëpp seen ndey naan ay man ban intérêt la ma am may yàq Bamba Tigui? Kan moo mës a dégg ba yàq si Bamba Tigui? Dama kaa xam.
Yow da nga koo xam, xamoo ko sax.
Lijjantiwu ma ko sax. Man maa ngi su lu ma nekk, moom su lu ma nekk, mais bu ma ay nit contacté wax ma seen problème, aw ma droit andi ko si réseaux sociaux.
Bi daal
Ba ko woowee, xam nga lan la ma wax? Naan ay bu ñu amee preuve nañ dem si yoon. Xoola waxu dof yooyu.
Bu ñu amee preuve, koo xamante ne da ngay
Xamul ne ñëpp bu ñu dajee waxandoo yoon
naan mandi naan yamba ji takkar naa seeg.
Dégg naa loolu. Yow ba nga demee si néegam, am na sàngara ki yamba ak yooyu ci biir.
Waaye yow doo ma bàyyi, day tuxo tuxo tux ba xam fu mu nekk, naana naan ba xam fu mu nekk. Daa la wax naan sama jinne bi 3 heures du matin lay ñëw, ñëwal 3 heures du matin, xaaral ka sa soxla. Kooku daal baaxul suñu société bi.
Parce que man am na benn gain bu ma ne am na benn instant dañoo ne xam benn gel foog ñu tëdd ak moom, bu ko defee après naan daale wëri su xaalis, bu ñu ko tëddee ak moom rek jinne ne ko jox ko li xaalis.
Man daal en tout cas sama wax du bari, wante kooku dee li ma wan, li ma gis ci seen vidéo yooyu ba pare dañ ni tak oto kii du fa dugg téléphone.
Ah.
Parce que bu ñuy làkk bambara.
Dañ lay tere téléphone.
Waaw, bu ñuy làkk bambara, ma ne ko man de sama yaay dégg na bambara. Après xam naa day ragal ñu enregistré ko wala dara.
Day comprendre.
Voilà, léegi man ma jël téléphone bi. Mais man ñaanal ñu tuuti su naan ko simmeekul, man moo ma affaire bi moo ma yéem.
Yow sa bopp, sa diggante ak Yàlla, parce que man gel bi démb bi, man gëm naa gel boobu fenul. Gel boobu waat na si ay doomam, man xam naa ni fenul, parce que gis ma benn intérêt muy ñëw di fenal Bamba Tigi, Yàlla xam.
Ah, man tamit gisuma dara lu ma jaral may fenal kooku, ndax man xaw ma ko, dañ ma booleeg moom. Barki Serigne Saliou, barke kaamilu alquraanu maam Yàlla. Kon su ma xëyee taal oto bi, yal na ma camion rey ma dee, yal naa accidenté oto bi, yal na ma camion rey ma dee, yàlla ma fekke sama njariñu benn njaboot.
Waaw, Sénégalais nag boo leen di alerter, ñoom ñuy toog fii di ñàppande naan ay da ngeen a soxor Bamba Tigi sël yu kenn xamul. Ma ne bu kattoon seen yaay du ngeen naan ay Bamba Tigi sël doomu sarax la yow.
Non, kii baaxul de, doomaraam la de. Bi boo ñu dem ñu jëndi ko ràpp si kaso bi. Kii du ko baax, kii di day yàq société bi. Parce que
Bu ma yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Ah, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Ñii ñëpp ay victime lañu. Kii doon wax léegi TikTok am mooy Kia, te ñi xam Kia xam ne lii voix am la. Kia magum jëmm la, kenn mus ko gis mu comploté Kaliphone. Du sama xarit, moom moo dund luy ci Bamba Jigi, ñëw démb wax ma ko. Kii woote léegi mu ngi doon woote Thiès barki démb, kii woote mu ngi woote Ndar, kii duggaat sànq ci live te mu duggoon ci live bi mu ngi Dakar. Y a d'autres victimes. Bamba Jigi lii mooy liggéey mbir Dakar, jàpp ay jigéen ne da leen di ñaanal, bu jigéen ñëwee mu summi leen, tëddee leen. Léegi sunu borom leeral loolu. Au lieu ngeen ne hay ñun de xamewuñ ne Bamba Tigi nii la bonee ndeke ci société bi, ngeen di taxaw naan Bamba Tigi sël, naan Kaliphone ak a soxor, Kaliphone ak a añaan. Man bu may añaan, xanaa ma añaane imam bi. Lu may añaane si Bamba Jigi? Kan moo gis Bamba Jigi sañse loo xamante ni dinañ ne sëñ bi li mu sañse daanu naa si? Kan moo gis Bamba Jigi gaare 4x4 am ñu ne Bamba Jigi gis ngeen 4x4 bu muy dawal? Kan moo gis Bamba Jigi tabax étage ba ñu ne gis ngeen këru Bamba Jigi bi? Kan? Kon lu may añaane si Bamba Jigi ak lu ma koy soxore? Kan moo mës a dégg ci biir Sénégal jékki-jékki naan Bamba Jigi xamul dara? Man sama yoon ci ñoom. Mais bu ñu demee def naka su dul noonu, ay victime ñëw contacté ma, dama koy ñëw wax, du ma ko noppi waale. Bu ma noppi woon rek nekk complice. Man du ma complice u kenn. Saa Touba woo na ma démb. Saa Touba bi nekk ci Modou Lo, xëy na mu ngi suivre live bi wala dagg leen du ko weddi. Ay audio mu ngi fii ci man. Woo na ma démb ne ma waa Bamba Jigi ñoo ko woo, parce que comme gaaynu Kaliphone nga woo ko, ñu xool nu ñu def mu noppi. Saa Touba mu ngi may dégg. Ñu nekkee lu dëgg la, est-ce que dinañ yónni Saa Touba pour Kaliphone noppi? Bamba Jigi ba mu ko waxee barki démb, lan la ma wax? Dëkk bi dafa am yoon, bu ñu amee preuve nañ dem, parce que dañ jàpp ne ko comme buy jigéen ñi di dugg ci néeg yi du ñu yóbbaale téléphone, preuve mënul am foofu. Mais preuve police soxla na ko bu jigéen ñi ñëpp ñëwee nekk ay témoins, parce que police Sénégal buy ubbi enquête, kii dëkk Thiès, kii dëkk Ndar, kii dëkk Louga, kii dëkk, mu déglu leen, dina xam ne ñii fenunu. Procureur jàng na, parce que ñooñu ñëpp soxorewuñu Bamba Jigi ba ñëw di ko fenal. Puni par la loi mooy woote affaire charlatan, ay nit ñëw ngay profité si ñoom di leen di tëddee, c'est puni, c'est interdit.